Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu leen ko daan defe ak yéen ci wàllu actualité. Tey jii nag émission bi nga xam ni Souhaïbou mi ngi koy def ak Sa Ndiogou ak Assane Mesere, lanu am tuuti loo xam si rek seetlu nan ko ci, te bu nu sañoon lu mel noonu ak ñeneen ñu mel ne ñoom ñu di ko moytu, ndax bari na kuy def ay émission, moo xam télé, moo xam ci internet bi, nit ñi di la topp, waaye topp googu ñu lay topp, boo ci bàyyiwul xel rek mën ngaa dem ba dugg ci njuumte lu mag a mag a mag, ndax xëy na xamees na kaf, xamees na ree, yooyu yëpp xamees na ko, waaye nag lu ci nekk dañ ko war a teg ca fan ko war a teg. Kaddu yi nag kaddu yi critique la. Critique nag ñu bari buñ ko déggee dañuy tiit wala mu jaaxal leen, waaye képp ko xam si rek intellectuel nga, moo xam boo mën a doon, bu arabe nga wala bu français wala bu anglais, bu mën a doon, intellectuel mooy ku yeewu rek ci àdduna. Képp ko xam ne intellectuel nga, buñ la critiquer da nga koy xam te da nga koy nangu. Critique mooy lan? Mooy am lu fi nekk nga bëgg ko fee jële, indi lu ko gën. Kon émission boobu, seen émission bi nu mujj a def, ndax ñu ngi ci ajjuma bi ma koy seetaan, 20 heures jotagul, te dafa mel ne dana bind ne il y a 3 heures de salade boo ko seetaanee ci YouTube. Ñu def benn tomb bu ñu doon waxtaanee, mais sujet bi ñu doon waxtaanee ak lan ca jublu, ndax boo ko toppee ba ci biir da ngay xam ne lan ca jublu ak thème ban doon waxtaanee, lan ca jublu lu doy waar la. Li ci nekk nag jafe-jafe bi ak li nga xam ne moom la ñu ci seetlu ne waru ci woon a am, mooy bi nu tollee foofu waruñu ci woon a tudd bay tudd xalifa généraux yi, ndax ku ne mën na leen a seetaan nag, mën nga leen a nuyu jàll dem, waaye tomb bi ñu doon waxtaane, nin ko doon waxtaane, te ku ko dégluwul na nga ko déglu, ñoom ci seen boppit nan ko dégluwaat, danañ xam ne def nañ ci njuumte. Ndax xalifa général ak bu mu mën a doon, sunu borom moo teg ci kawam loo xam ne si lu nu war a respecté la, ba buñ leen di tudd ñu tudd leen foo xam ne si fu nu leen war a tudde la. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon seen émission bi nu mujj a def, su ma juumul ci ajjuma ji la war a doon. Yàgg nañuy def ay émission, nit ñi di ko apprécier, ñuy def ay analyse yu am solo, mais bii dañ cee def ak njuumte gu rëy, ndax lan doon waxtaanee ak nan ko doon waxtaanee ak lan ca doon wax ak lan ca jublu, boole kook ay ree, kooku moom du respect. Wax dëgg Yàlla, am na ci loo xam ne nag dañ ko war a rectifier, te it loolu njuumte la lu rëy loo xam si ñoom ci seen bopp war na noo xam ne def nañu njuumte. Su ma amoon kenn ci ñoom seeni numéro danaa leen ko wax, mais awma si kenn ci ñoom fi ñu toll nii seen numéro. Képp koo xam si daal yaa ngi leen di déglu foofu, moom def nañ ci njuumte lu rëy loo xam ni lu mat a moytu la, ndax xalifa général nekk na koo xam ni war na noo xam dëgg-dëgg bu ndee ba di ko tudd nu ñu koy tudde ak fu ñu koy tudde. Mën nga leen a tudd ci booy tàmbali sa émission, mën nga leen tudd booy tëj sa émission, mën ngaa dem ba ci biir def loo nga am foo xam si tem ba toll na fa nga war leen faa mën a tudd. Mais ñoom seen émission bii nu mujj a def, ci li ma mujj a seetaan, tomb ban doon waxtaane ak nanu tudde tomb ba foofa jékkul ñu cay tudd benn kilifa koo xam ne si léegi gun respecté la, ndax lan doon wax loola ci boppam moo nekkul loo nga xam ne si benn xëy na kilifa waru koo waxtaane, waaye nag waroo koy waxtaane di ci tudd kilifa. Kon loolu ab taxaw seetlu la boo xam ne dan ni woon danañ ko leen ko jox, ndax mbir nag booy liggéey sa liggéey di jëm kanam, da ngay fexe ba nga di ko doxale doxalin woo xam ne si yu bari da nga ko ciy moytu. Kon loolu moo doon tomb bi ni woon danañ ci waxtaan tey, di leen ko bàyyiloo xel ñoom ñi nga xam ne ñu ngi def émission boobu, ndax njuumte du wees, ku nekk mën ngay juum, waaye nag am na noo xam ne si tam boo ko toppee day dem ba mujj day nuru ak tey. Te it Sénégal dafa am foo xam ne si tànk yem ya nga xam ne moom la ñuy dox, am na foo xam ne si fa la ñu bëgg a dem te foofa baaxul, te ñoom seen bopp nag danoo jekkul ci di ànd ak ñi nga xam ne ñi ngi dox di jëm ci fu mel noonu, ndax boo leen di xool ñoom ñëpp da ngay jàpp ne ay taalibe lañ, xaw Yàlla rek xam, waaye ci seeni waxiin ak seeni doxiin ak seeni toogiin ak seeni waxiin ay ak taalibe da nga ko ciy jànke. Waaye nag taalibe kon bu demee bay tudd kilifa, bu demee bay tudd sëriñ, am na nu mu ko war a tudde, am na fu mu ko war a tudde. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Lii nag jubluwuñ ci lenn lu dul ak leeral ak bàyyiloo leen xel ci li nga xam ni ñi ngi koy def muy seen liggéey. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.